Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Sadid lisaani, nawir janaani, safil amaani, wasit baraa'i. Waftaf lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihina min alxayraati yàllaahu. Barki borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu berkaleel sunuy biir saahir wa baatinan ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul. Xanaa ñuy wax ne allasiina isaa asaabathum musibatun xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di wax waa Touba Refane gépp, waa Sénégal, waa Touba Refane, waa àddina bi bépp, sigi leen digaale ci sunu kilifa gu tedd gii fi jóge, muy al ustaas Abdoulaye Faye, di mber moo xamante noon mberam islaam, mberam diine la moo xamante noon Yàlla war sagale woon na ko tunu waa Bawol, rawatina waa Refane. Sunu borom tabaraka wa taala joxoon na ko bu ab liggéeyam met mu woyu ji. Mu doon loo xamante noon waru na wax sax ne tiisoo nan ko, jooy nan ko, waaye fa mu nu yéegoon la ak fa mu nu nekkoon, looloo waral ñu taxawi ci noonu. Ñu ñaan sunu borom tabaraka wa taala yàlla na nangu ab liggéeyam te barkelal ko, di sigil ndigaale ak njabootam, ku ci mel ni Serigne Saalihu Faye ak Serigne Aïssa, bu ci ñi ci gën a féete suuf, Baye Sall Faye ak Serigne Mamor, ñoom ñëpp, Baye Mbakke ak Serigne Mourtada. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mboot yee sunu borom barkelaloon ci seen baay, yàlla na leen topp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg la nag, oustaz Abdou Faye dem na, waaye mber dem na, ndax ni ma koy faral di waxe lu bari ci ay jotaay, man du ma xaar nit bu mu dem may wax li mu doon def. Man lii may wax dama ko yàggoon di wax. Dama daan faral di wax naan bépp béréb lislaam bu nekk ci tundu Reefan wala ci tundu Bawol, moo xam daara la wala jàkka wala jimaayo, bu fekkoon jëm la joo xamante noonu doo ta dafa taxaw, boo ko nee pak pak ne ko noo def ak oustaz Abdou Faye, mu ne la def na ak moom nii wala moom def na ak man nii. Loolu nag dama koy tàmbalee ci daara ji Serigne Mbaye Jon ji nga xam ne Yàlla tegoon na ko ci loxo yi sama baay, baay bu jon, te ma des ca tey nekk ca foofa ca laa koy tàmbalee. Keroog bi nga xamee ne jëlee nañ ko fii mu nekkoon ci kër gi, yóbbu ko ca àll ba, bi nu ko daggee muy 50 mètres carrés, ban ko ko waxee wax, dafa dal yëkkati ab somab ciment bu bari ak xaalis daal di ko ca joxe. Noonu la ko defee ci ay béréb yu bare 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 bari. Ñu koy ñaan sunu borom tabaraka wa taala yàlla na barkelal loola bépp tiyaabu boo xamante noonu am nan ko foofa ca béréb ba ci njàngam alxuraan, yàlla nan ko bokk ak moom, bokk ak oustaz Ibrahima John, bokk ak Serigne Mbaye John, ñoom ñëpp ñu bokk ak ñoom ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Abdou Faye nag boroom xam-xam la woon, boroomam xel la woon, boroom alal la woon. Ñett yooyu nag li ko doomu aadama di boole bariwut, ndax li tax li ko doomu aadama di boole bariwut mooy ñi ci ëpp bari na ci doomu aadama yi ñi nga xam ne dañoo am alal duñu am xel. Bari na ci doomu aadama yi ñi ci ëpp bu nu muusee lool duñu am alal. Bari na ci doomu aadama yi ñi ci ëpp bu nu amee alal duñu am xam-xam. Ñett yi nag sunu borom tabaraka wa taala de ko ko barkeel, de ko ko booleeloon, defal ko ko. Ndax li tax mooy ku am xam-xam la woon, ndax diine lislaam ji loo ko ci mënoon a laaj ci àddina mu xamal la ko. Bopp arab doonoon ko xam ak mbokk, rawatina na mbokk ak Reefan. Kon xam nga boobu may la boo xamante noonu wax dëgg naa Yàlla kii na lool, jafe na lool. Ñaareel ba mooy alal, sunu borom tabaraka wa taala mayoon na ko ko. Ndax képp koo xamante noonu bokk naa ko yow rek néeg ndey te nga dun te fekke ko, defe naa fexe na bu nga dem siyaare ji yónni Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal jimaa ji tey, man ci sama gat ak xam-xam bi nuy tamli jimaa ji, mosuma woon a xalaat ne nit mën na koo karo kaw bu suuf, te gis nga ni mu ko melal.
Doyoon na dong école Al Azhar bi nga xam ne li fi sakoo xam-xam ci doomu aadama kenn xamut nu mu toll. Nga gis ni mu ko taarale, tombale ko, niroole ko ak jimaa ji. Balaa ngay gën a xam ne Oustaz Abdou Faye am na ndam rek, ñu am 14 fan ci weeru wolof, bu weer wi gën jamonoy 22 heures ci guddi, boo ñëwee ci jimaa ji, boo jàkkaarloog école bi ak jimaa ji rek nga xam ne Oustaz Abdou Faye am na ndam. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala yal na dajeek moom liggéey bu tedd boobu, yal na ko gis ci barke yoon Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa bari ci doomu aadama yi ñoo xamante noonu dinañu am waaye du nu mën a def. Bari ci doomu aadama yi ñoo xamante noonu du nu am waaye dinañ am yéene def jëf. Moom nag sunu borom tabaraka wa taala daa dogaloon mu am mën a jëf, bu am bu pare di jëf. Moo tax yàlla na nu ko Yàlla fayal ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nit ku am yërmande la woon ci waa Réfane, ndax da daa yëkkati adiyaam di ko def ci nit ñi, daa jël ab ay waxtoom ak taaxam di ko def ci nit ñi. Loolu lépp sunu borom tabaraka wa taala war sagaloon ko ko te mos da wax i yéen bi ñëpp a xamoon ne diis na, ndax xëy suba bu ngoon toog di faj aajooy nit ñi rek, waaye ay loolu yombut, waaye yàlla na nu ko ko Yàlla feyal. Man boo gisee keroog bi ma fekkee ci daara ji sëñ Bay Jon ji tàgge ma ko, li ma tiital mooy koo xamante noonu boo ñëwee bëgg koo wax say soxla, balaa ngaa tam li mu wax la say soxla. Damay fàttaliku jamonoy 2008 ci njaboot ak sama yaay Njole Fay gii am ku ci gane si woon àddina, saa baay yónni ma ca baay bu jon, baay bu jon moo ma ca yónni woon ne ma boo demee ni oustaz Njole Fay de am na gune, waaye suba la tudd mi te dama bëgg mu ñëw tudd ko. Kera bi ma waaxoo bu dem ci néeg oustaz toog di wax ak moom, oustaz damaa ñëw nuyu ko, mu ne ma booy jon na nga def, man musul maa wax Jib Fay, booy jon la ma doon wax. Ma ne ko maa ngi fi, mu ne ma nu ngeen def mbaa yéen a ngi góorgóorlu, ma ne ko waaw. Mu ne ma ku la yónni sa baay lum la yónni, Njole Fay daa am doom, doom ju góor, suba la tudd mi, dinaa ci ñëw incha allah. Te man xam nga booba lii laa ko waroon a wax, waaye dama ñëw toog ak moom, li ma ko waroon a wax moom wax ma ko. Ca laa xamee ne nag oustaz Abdou Faye mii am nañu nit koo xamante noonu dootuñu ko am bu mukk. Yàlla na nu ko Yàlla feyal, yàlla na suufas Daaru Salaam woyof ci kawam, yàlla na Yàlla yokk ay leeram ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man de wax dëgg ñee naa ko, te xam naa ne fii ma toog nii ku ma fi fekkoon ne ma yàlla na nga mel ni bu subaa, yow bu subaa di nga mel ni oustaz Abdou Faye bu subaa, kon de tey du ma nelaw, damay fanaan di sant di sant bu bët set ngir bu ma sañoon man ma mel ni moom. Ndax li tax mësumaa gis muy yëngu wala muy yëngal ci lu dul diine ak lislaam, mësumaa gis muy yokk wala muy yaatal ci lu dul diine ak lislaam. Loolu nag bu la ko sunu borom tabaraka wa taala war sagalee, te loolu dong tax ñu nekk fii ci àddina, loolu alhamdulillahi rabbil alamin. Sunuy xol tooy na, sunuy lamiñ dam na, sunuy bot naxsaay na. Ndax li ko waral mooy oustaz Abdou Faye dem na, moonu daa tabaxal daara yi, dinu tabaxal jumaayo yi, dinu gagante ci sunu diine ak sunu lislaam, dinu takal sëy yi, dinu laj, dinu lodantil ngoro yu dëgër yi, dinu saafaral jàngoro yi, dinu dimli ci alalam ci zahiran wa baatinan. Loolu nag xam nga bu sunu borom tabaraka wa taala dogalee lii lépp, ki nu ko yoraloon sunu borom jël ko. Ah, wax dëgg danoo ñi mu da wax wuyaa yooyu ne kon ees wax ko, waaye nag ku moom nag booy jël dangay xool la la gën a neex nga jël ko, te sunu borom tabaraka wa taala nag moom wax dëgg naa la nag buy jël day jël la ko gënal. Moo tax yàlla na nu ko Yàlla samal. Am na ak ñëwental gu bu baax a baax a baax ci njaboot gi nga xam ne moom la ko sunu borom tabaraka wa taala war sagel. Yàlla na Yàlla barkelal seen ak mujj, yàlla na Yàlla niit seeni tànk, yàlla na leen Yàlla dëgëral ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi koy sigil ndigaale waa Réfane gépp, rawatina oustaz Abdou Baaxe Faye, al imam Abdou, al imam Alioune Faye ak Baye Mbaye Xari Guèye, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy sigil ndigaale, di ko sigil ndigaale sama xarit, sama wolore, sama baay, Baay Baar, moom itam nga xam ne moom it nit ku baax la, ku xamoon li oustaz doon, ku ko nanguloon.
Moom it yàlla na Yàlla barkelal léppam ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw sëñ bi, jërëjëf ci laaj boobu nga ma laaj ci diggante Baye Ibou Dione ak Oustaz Abdou Faye. Ay wolore lanu woon, danoo judduwandoo woon, yaruwandoo, magandoo, daan tase ci etub sëñ Mbay Jon di ci jàng xam-xam. Saa baay dafa amoon ñetti tur yuñ ko daa woote. Ñii dañ ko daa wax Lat, ñi di ko wax Oustaz Ibou Dione, waaye Oustaz Abdou Faye nag Loqmaan la ko daa woote. Woowu tur moom moo ko doon woote bu kera bi nga xamee ne Baye Ibou Dione noppalu na, bu nu denc ko bu del si ci kër gi, mu ngi koy leeralaat naan li tax ma ko daa wax Loqmaan li a tax. Wax na ne moom saa su mosoon a taseeg Baye Ibou Dione rek, Baye Ibou Dione day koy di waxtaanal ci sëñ Touba, di ko ci waxtaanal, di ko ci waxtaanal bu mu doyal. Mu ne ko bu fekkee son nga mën ngaa dem, bu beneen yoone bu ndajee ma ak lii la. Ma ne ko kon baax na, maa ngi dem ci yeneen yitte. Ay xarit lañu woon. Daara Al Azhar ji ngay gis nii ak daara sëñ Mbay Jon ji nekk fii ci ginnaaw Fudaay mosoon naa doon benn et. Ñoom ñaar ñu bokk ko di ci liggéey. Sunu borom tabaaraka wa taala yokk warsak bi rek mu yaatu, kii féete fee, kii féete fii. Loolu nag Isaa lu mu xam la, man mii toog di wax man it loolu lu ma xam xam la. Diggante Baye Ibou Dione ak Oustaz Abdou Faye, di nekk lislaam moo leen boole ak bokkab juddu bu bare bokk nag. Moo tax ñoom ñaar yàlla na nu leen Yàlla feyal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñaar daal lii lanu seqoon, diine ak lislaam. Isaa nag wax na ma ko ay yooni yoon, fekk naa ko ca béréb ba ca Al Azhar ba, mu ne ma Jib Fay, ma ne ko ah, mu ne ma lala sa baay sedd, loolu la ma saa baay sedd. Oustaz Abdou Faye dene ma toogal fii, man mi yoot Oustaz Ibrahima Dione dene ma toogal fee. Kon maak moom ñoo bokk ab jataay. Yal na Yàlla woyofal jataay yi. La fi baay bay yal na bu nu ko reeral, yal na lépp leer nañ ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu nga wax lu wer a wer a wer a wer la ci diine ak lislaam. Moom Oustaz Abdou Faye da cee mos di def social. Li ma ci mën a wax nag mooy képp koo xamante noonu dégg nga ko fii ñu naan ko oustaz, ñi ci ëpp ci étape Oustaz Abdou Faye la ñu jóge. Ndax nit ñi dañuy jaawale sëriñu daara ak oustaz boo xamante ne day jàngale Al Azhar. Nun ñii dañu nuy wax oustaz, waaye nun ay sëriñi daara lañu. Nun alxuraan la ñuy jàngale ak xam-xamu fiq, tawxiid ak tasawuf. Waaye bu dee ñoom nag ñoo ko bokk sax, ndax dama koy wax gune yi lu bari, lekk-lekk nit andi doomam ca daara ja naan Al Azhar seen njàng mi daa yéex, moom alxuraan mi lii ak lii. Ma ne leen Al Azhar nag ak daara Sëriñ Mbay Jon ji benn la. Da di doomu aadama la ñuy tabax rek. Nun dañoo tàmbalee ci bopp bi, ñoom ñu tàmbalee ci tànk yi, waaye bu nu àggalee kenn ku nekk nit ngay defal. Looloo tax bu liggéey bi benn la. Waaye nag comme nii ma la ko waxee léegi rek, ñi nga dégg fii ñu naan ustaas, ñi ci ëpp wala ñëpp moom moo leen jàngal, ak Oustaz Ibrahima Dione ak Arona Diouf imam Baye Jeey Fudaay. Waaye nag njàngaliin yi wuute na, ndax bu dee Oustaz Abdou Faye moom njàngalem arab moom lay jàngale. Bu dee Baye Ibou Dione ñi ñoom njàngalem daara moom la ñuy jàngale. Waaye fi mu ne nii nag ñu ngi commencé di dugalante, parce que li tax ñu ngi dugalante mooy am na ñuy tàmbali di jóge fii ci daara ji sëñ Baye Jon ji di dem foofa. Loola li ko waral nag mooy nun ñi ñoo tàmbali di jël njàngam arab di ko dugal ca biir daara ja, ndax jamono moo dellu moo tollu foofu. Léegi jamonoy diplôme la, il faut nga am lu mel ni certificat wala bac wala BFEM. Oustaz Abdou Faye daal man li ma xam ci moom mooy diine ak lislaam moom naka jëkk social la ci mosa doon. Waaw sëñ bi, laaj nga laaj bu am solo. Yàlla dogal na bari na ñu bari wala ñi ëpp ñiy wàcc ci daara sëñ Mbay Jon ji alxuraan, da ciy am ñoo xamante noonu dañuy bëgg a continuer di jàng xam-xamu fiq. Am ñooñ nag dañuy sabablu pour ñu ba ñaanal leen ñu dem Al Azhar. Wax ju wer a wer a wer sax nga wax, bu ñu jógee fii di dem Al Azhar léeg-léeg ñu xaw a am ay teq-teq yoo xamante noonu da leen di xaw a sonal. Am na ci loo xamante noonu nag li koy andi bu nu fay dem dama ko du yegg. Am ci loo xamante noonu Liggéey ba fa mu tollu, ña ko yor maak ñoom dañoo miinante wut, ndax man doomi ustaas ñooñu laa xamanteen, waaye yeneen jàng ne ustaas yi étranger ya fa nekk, ñooñu sama dugalante ak ñoom bariwut. Looloo waral léeg-léeg nit dina jóge ci daaray Serigne Baye Dione ji di dem ca Al Azhar ba ngir jàngi fa, di am ay xeti-xeti jamono. Waaye nag lu mu ci moon di doon daal, lépp tawfiq la. Reeroo amul, ñàkk a waxtaan moo am. Yàlla na Yàlla barkeelal lépp ci barke yooni Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na njaboot gi doon te lu ñu doon wer te baax ci barke yooni Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, foofu dinaa fi sawar a wax. Baol Média Production, dinaa ci sawar a wax bu baax. Sama site la, ndax li ko def sama site mooy ñi ko taxawal samay rak lanu, leen ma fonk, bogg ma, yaakaar ma ci côté gu nekk, ci conseil ak ci di leen ñaanal. Ma koy tàmbalee ci bopp bi El Hadj Faye, ak yow mi nga xam ne yaay El Hadj ñi yow itam, ak ñeneen ñi ci bokk ñëpp. Boo tuddee ñëpp da ngay juum. La ma daa wax te daaw ma ko wax ci micro, tey moom laay wax ñëpp dégg ko. Ku jog yenn di jàng-jàngi di dem, la nga yor tax nit ñi di coow daa am njëriñ rek moo tax ñuy coow. Waaye képp lu koo xamante ne yennu nga dara di jàng-jàngi di dem, koorom faalewul la, la nga yor daa amul njëriñ. Bu coow li tàmlee nit ñi naan diw ak diw ak diw, li ngeen yor a baax rek. Bu leen ci am nag ma kumba ak ma demba, ma samba ak ma demba. Lu ngeen ci war a def rek def leen ko. Ku leen woo te ngeen mën a seq ak moom liggéey, na ngeen dem ngeen ànd ak moom liggéey. Li ngeen di garder mooy seen am-am ak seen ab liggéey. Waaye bu leen ci topp leen loo xamante noonu, maanaam damay xalaat ne bu ma ko defee mu naqari ñee, waaye damay xalaat ne bu ma ko defee mu neex ñee. Déedéet, yéen daal li ngeen lu mu ci mën di doon na ngeen koy def rek te Yàlla tax. Ci côté bu nekk fu nu leen woo na ngeen dem woyu ji. Bu mu des jitaay boo xamante noonu mën nañu koo fooge sirku bilaahi, nga xam ne foofa daal dañuy bokkaale Yàlla, wala jitaay yoo xamante noonu daal doy na waar lool. Loolu daal moom du nu nangu ngeen cay dem, ndax nun yéen la nu am, yéen ay sunuy rakk. Moo tax loolu na ngeen ci góorgóorlu bu baax. Site bi nag day dem, loolu sunu borom tabaraka wa taala moo ko dogal, ndax li ko def ay ndaw a ko yor te bëgg lu baax, ay ndaw a ko yor te ñu yaakaar leen, ay ndaw a ko yor te ñu am ay ñaan. Moo tax day dem. Baol Média daal ca kanam ca kanam rek, incha allahu rabbi.